Bon, asalaamaaleykum yaay Fatima.
Lamine.
Lan la nu journaliste yi war a xamal te xamaluñ ñu ko? Tey de daa mel ne lii bokk na ci loo war a xamal. Lan moo xew LONASE? Ab match dafay xew wala?
Déedéet, match xew fi. Signature de convention entre LONASE ak fédération yi nga xamante ni ñoo ëmb sport bi yëpp, moom la ñuy def tey.
Moom la ñuy def tey.
Xam nga LONASE dañ koo xam ci mu sponsorisé sport.
Sport.
Maillot Sénégal yi parfois da nga ci gis ñu def ci logo LONASE. Nga xamante ne moom mooy sponsor. Buy dem di jouer ji mu accompagner.
Mu accompagner.
Léegi nag tey loolu lañ doon def, signature de convention bu wane ni LONASE dina accompagner les Lions.
Mais man LONASE li ma ko gënoon a xamee mooy recruter ay nervi.
Waaw.
Da caa génn.
Ah, bii de moom xam nga LONASE loolu du rôlam. Waaw, mais ñoom Déedéet.
Recruter ay nervi taxu koo jóg. Ok.
Maanaam xaalis bi nekk ci LONASE nekkul pour ñu fay ay nervi. Xaalis boobu dafa am un but bien déterminé. Maanaam xaalis boobu dafa am fu nga xamante ne fa la war a dugg. Am na ci ñoo nga xamante ne ñi feebar lañ si dimbali, muy LONASE da koy def. Am na ñoo nga xamante ne gis naa ci yenn ndajey diine yi bu amee, LONASE dina apporter soutien am, maanaam yóbbu leen li nga xamante ne moom lañ fay soxla. LONASE yooyu yëpp da koy def, mais recruter ay nervi lu bees la fi woon.
Lu bee waaye woon ni na.
Woon ni na.
Te dafa mel ne LONASE, comme niñ ko waxee, dafa fekkoon convention yi ñu daggoon ko. Mu ñëw yëkkatiwaat ko.
Xam nga lu tax ñu koy dagg? Parce que fii la waroon a ñëw, ñu jël ko di ko defee leneen.
Ah, ñi koy yóbbu ci ay nervi ak di ko kaase ay militant.
Ñu koy yóbbu ci ay nervi. Waaw, ak di ko neexale ay chroniqueur.
Ay chroniqueur.
Waaw.
Parce que li ma daan gis bu njëkk, boo nekkee DC LONASE, ku bari wax ngay doon, ku nekk ci fépp ngay doon.
Effectivement.
Mais Toussaint Manga damaa gis ne gisoo ko ci lenn lu dul liggéey. Ñu koy wax force tranquille.
Effectivement. Parce que gis naa, dégg naa sànq am ku ko témoigner, mu ni man ko ci man ko.
Maa la mag, benn maa lay dégg.
Benn maa la mag lay dégg.
Maa la ma benn maa lay dégg muy maa la mag.
Muy maa la mag.
Waaw.
Waaye maa la man ci liggéey moom du ko dégg. Loolu nag du samay wax, waxi ña fa nekk la. Ñoom ñoo ko wax. Ok.
Parce que boo xoolee LONASE ci secteur yëpp, da ngay xam ne lii am na innovation. Da ngay xam ne jub dugg na fa, jubal dugg na fa, jubbanti dugg na fa. Parce que xaalisu LONASE kun dañ ko daan jël di ko def fu leen neex. Mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite woon LONASE nag, li na fa gis ci innovation yi bëriwut fu ñu koy gis.
Déedéet.
Te boole ci bëriwut wax.
Bariwul wax.
Bëriwut wax, day liggéey.
Man Toussaint man ko Falee ba tey man daanaka gisuma ko.
tranquille. Voilà.
Ci liggéey rek la nekk.
Yombut a gis.
Waaw, yombut a gis.
Yombut a gis.
Loolu nag mooy la force tranquille. Wax la tuuti, liggéey lu bari.
Liggéey lu bari.
Moom loolu lay def.
Yow tamit yaa ngi def liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Moom mooy yaa ngi fexe li nga xamante si ni journaliste yi duñ ko jàllale. Yaa ngi koy fexe di jàllale. Ndax lii boo moytu duñ ko revue de presse.
Maa ay ci kulunaay. Maa ay ci kulunaay.
Yow yaa ay ci kulunaay. Kon sama gars yi, lii la leen bëggoon a yëgal tey ci seen maanaam li ngeen waroon a yëg te yëgu leen ko.
Bu subaa incha Allah Dina am leneen lu ma leen yëgal.
Lii yëg leen ko. Dina am leneen lu mu leen yëgal. Chaque jour da lay am lu mu leen yëgal.
Incha Allah. Waaw.
Am na koo xam ne nee na la ndax yëg ngeen ko, saa boo ko bàyyee baalu la ko.
Dégg naa, gis naa commentaire Nee ko fi ma teg sama tànk foofu la, du ma ko bàyyi.
Voilà. Kon Toussaint Manga ak LONASE ci kaw ci kanam, incha Allah.
Incha Allah, merci.
Jaajëf.